Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen ñaan yow mi nga xam yaa ngi ñu doog a dab ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te ba sa cloche de notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal rek nga mën ko am. Tey ji jàngat bi nu fas yéene def ak yéen mbokk yi mooy bi nu xëyee tey gis nañ Ousmane Sonko mu bëgg a génn këram ni day yóbbu doomam école, ñu ni ko du dem, ñu baare ko mu dem ci beneen barrage bi, ñu baare ko ni ko doo dem. Ndax réew mi fii mu toll kenn ku ne di ñaan jàmm, ndax jaroon na ñu koy baare ni ko doo dem. Ak ñu gis démb mitin bi nga xam ne amoon na fële ci Parcelles Assainies, mu tàmbale ci jàmm, jeex ci jàmm, ba mbalit sax bàyyi woon ko fa. Tey jii mitin bi amoon la 15, mboolem ci région yi yéen autorisé yëpp gis ngeen fa mujj, jàmm fa mujj. Kon nag ndax ñu bàyyi leen ñu def leen bëgg a def, jàmm di ci ñëkk di ci mujj, ndax du gën ñu leen di aaye ba leneen di ci am. Ndax ki nga xam ne daa bëgg a xëy rek nekk ci lim bëgg ngir jàmm, yow mi ñëw di ca yabu mat ngir mu tàkk, ndax su ay amee yow lañ ko war a jiñ wala déet. Guy Marius Sagna gis nañ ko tey ji bi mu xëyee lacrymogène lañ ko sànni ci tànk bi ba mu ko doon wane ci image yi, yéen a ngi koy seetaan. Mbokk yi, ba tey man Sénégal bi nekk jaaxal na ma, ndax Sénégal boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, di ay doomi réew mi, di ay citoyen, ñuy ñoo xam ne dañoo war di dox suñu activité saa bu ñu xëyee ci jàmm ak salaam. Waaye nag réew mi dañuy woote ne réewum Sénégal réewum jàmm la, waaye lii ñuy gis muy raam buñ ci teelu te wax fu muy mujj jàmm dafa am. Kon nag mbokk yi, nan lan war a doxee tey? Loolu mooy laaj bi.